Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, amaat mbégte, contentement pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu ko defee rek à chaque fois, jotaay làmb. Tey nag ñu seet si koo xamante ni min ngeen ko ci écran, ñu seet si koo xamante ni bërki Dembo Ndiaye, mën nañoo wax ni ba léegi moom moo fi njëkk a bëre ba corona bi commencé, ba di ñaan Yàlla mu jeex ak jàmm ak salaam, muy Mandi Mandi Konia, borom Casamance bee, xaw ma Douala, xaw ma lan na ndox ci waxatee daal. Xam moom sax léegi nuyoo boobu tax na ñu tàmm ko, Mandi Mandi Koni Casamance bee à Douala. Waaw, après da koy kii, da koy lii, muy Lac de Guiers numéro 2. Tey noonu laa la nuyoo.
Waaw, maa fi maa ngi lay fay, di nuyu amateur lamb yi, di nuyu képp koo xam da ngay bëggee Lac de Guiers numéro 2. Maa ngi nuyu sa caméraman bi tamit, di nuyu sa site bi.
Ak Fallou Ndiaye sa
Waaw, ak Fallou Ndiaye sama xarit, maa ngi koy bëggee. Fallou Ndiaye borom xolu jamaa bi. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax, yal na la Yàlla defal jàmm, Yàlla yokku la ci barke Seydina Mohamed.
Allahumma.
Waaw.
Tey dama la nuyoo nag.
Noonu ni nga ma nuyoo dafa toog, waaye da nga ko xaw a mélangé tuuti.
Waaw, mais xam.
Mais am na yoo dugal yu baax.
Maa ngi ci yoon bi.
Waaw, yaa ngi ci yoon bi, yaa ngi ñëw.
Ah, kon nuyoo bi kon kii na suñ mbokk soose, xam sama yaay soose la.
Waaw, gis nga.
Waaw.
Kon yaa ngi ci biir.
Waaw, maa ngi ci biir soose. Lac de Guiers numéro 2, tey nag moom lañ seet si, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lamb, ba fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne instant bi démb rek gis nañu am na ay combat yu taxaw. Ñu bari nag ñu ngi naan nag Lac de Guiers moom moo nekk mbër boo xamante ni il est chance daal ci combat yi. Am na ay combat yoo xamante ni mi ngi ko doon wax, gars yi ne combat boobu dina taxawal taxaw, mais dañuy waxtaan ak moom tuuti rek ci li nga xamante ni moom moo jot a am nii nii nii. Lac de Guiers, combat yi fu mu toll?
Combat yi moom ñu ngi ci kawam, ñu ngi gars yi ñu ngi taxawal, ñun ñoo ngi nekk suñu ruq di préparé wu, di xaar. Waaw, loolu kese la, ñu ngi toog suñu ruq di xaar daal. Waaw, am na combat yi fi nekk parce que Lac de Guiers 2 moom, combat bu ñor rek pare na pour bëre, mu ngi toog di xaar ñëpp. Mbër yëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaw.
Combat yëpp ñu gis ni mën nañu seen cercle VIP, loolu la ko gars yi tuddee. Gis nañ ni Balla Gaye am na léegi 4 combats su ma juumul ah.
Waaw, 4 combats, waaw.
Eumeu Sène am na 2.
Moom Bombardier.
Bombardier tamit am na 2.
Ak Balla Gaye.
Balla Gaye am na 4, Eumeu Sène am na 2.
Waaw.
2 yi moom ak Balla.
Boy Niang.
Moom ak Balla ak kan? Eumeu Sène moom ak Balla la jël ak Bombardier.
Waaw.
Bombardier jël Balla ak Eumeu Sène.
Waaw.
Muy 2-2 yi.
Waaw.
Balla jël Bombardier. Jël Boy Niang.
Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux ak bu démb muy Cercle, waaw, même Boy Niang tamit am deux combats.
Eumeu Sène, waaw. Waaw.
Tapha Tine ak Balla Gaye.
Waaw.
Lac de Guiers 2 bëri naag Boy Niang. Sa dernier combat bi dinañ ci ñëw, mooy bi nga mujjee bëri ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Mooy seen combat boobu ñu naan neex naag neexul. Mooy combat boobu daal ci la Lac de Guiers génnee benn kii geste boo xamante ne gars yi ba léegi njaab njaabu golo bi. Léegi ci question yi noonu, mooy cercle VIP yooyu noonu ni mu tëddee yépp, ba léegi gisaguñ ci Lac de Guiers numéro 2. Ñii ne nag peut-être am na chance, mën naa bëre ak Gris Bordeaux, ndax ñu bari nañ moom lañ bëgg, comme que doo bëre ak xamante ne moom mooy Bombardier, doo bëre ak Balla Gaye. Eumeu Sène, yéen ñaar seen combat barki Dembo Ndiaye la. Seen nan nga gisee cercle boobu taxaw combat yi?
Waa, cercle boobu taxaw moom, combat yi neex ñoo ci taxaw, ay combat yu neex la, combat yoo xamante ne tey boo xoolee xam la cercle boobu noonu nekk na lamb bu ay lamb yu neex rek ñoo fa taxaw. Amul benn lamb boo xam ne lamb bu naqari la. Balla Gaye am na quatre combats, Gris Bordeaux am na benn.
Bombardier 2.
Bombardier 2, Eumeu Sène 2, Boy Niang 2. Yooyu combat yu neex la. Xam la di ñaan Yàlla di Yàlla def fa jàmm. Yàlla yóbbu leen ñi tëgg combat yi nag, Yàlla dooleel leen. Ñu gën di mën tëgg ay combat. Waaw, mais Lac de Guiers daal moom mu ngi ci ruqam di xaar. Royal.
Royal.
Moom rek.
Combat royal nga bëgg.
Waaw.
Combat royal moom bu ñu ko waxee yow ak Modou Lo, ndax moo la gën a loo mënti am. Mais pourquoi tamit choix boobu? Ndax am na ñu naan sa combat ak Gris Bordeaux, mais Lac de Guiers 2 moom da kon li nga waxoon rek, détermination pour roi des arènes bi, instant bi nga bëgg a xool ba pare soo ko tegaat di nekk sa kanam wala?
Waaw, xam nga boo nee sama diggante Gris Bordeaux, boo may wax da nga may wax koo xamante ne borom fit la.
Gris Bordeaux am fit a tax mu bëri.
Yow bàyyi ma Gris Bordeaux, kooku moom boo ñëw dugal sax ay détails mi fii.
Ndax la?
Xam nga la, parce que koo xamante ne moom kañ la ñu waroon bëri ma ak moom, defe naa ba ma.
Yàgg na nag.
Yàgg na. Yaa ngi dégg, xam naa day bañ a bokk ci lim bi rek, moom moo tax muy teggi, mais garaawul, moom nañ ko serré à gauche, moom bëgguma di commentaire ci moom de trop.
Mais est-ce que réellement tamit day teggi? Parce que gis nañ tamit waa Fass, Père Moustapha Gueye wax na ko neen loolu combat bu neex la.
Waaw, combat bu neex la woon ay jamono. Mais léegi sàppi na, nekkatul combat bu neex parce que fu mu ne nii gisuma dara lu dul roi des arènes.
I.
Roi des arènes rek moom ma ñor fu mu ne nii.
Te bu ñu la tegaloon quatre combats foofu.
Baax na.
Te.
Jaru ko, bul yeggale. Bu ñu ma tegaloon quatre combats, tegal ma roi des arènes, ci roi des arènes laay jëm.
Mais Lac de Guiers, yow xam nga tey am na ñenn ñoo xamante ni xam nañu loo gëm la, mais ñu bari tey sooy wax noonu dañ naan noonu Lac de Guiers bàyyi ko rek ndax barki démb boo Njaay combat yi mu fi bëri.
Waaw, ci biir combat yi mu fi bëri, gis nga Mafi, gis nga làmb jooju noonu li ci xew lépp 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 lépp, bu doon man nekkuma koo xam ne borom jom laa.
Mais sa combat ak Eumeu Sène.
Mooy sama diggante ak Eumeu Sène, bu ma dul woon borom jom, kon 4 avril beneen affaire la ñuy waxaat. Kon dañ naan làmb mu ngi sooxe ba léegi, dañ naan làmb mu ngi sooxe ba léegi. Mais sama jom ak sama ngëm-ngëm moo ma waral jour ba ma ne même bu fekkoon na sax dama doon dem ak sax benn baaraam, dinaa dem bëri Eumeu Sène am ndam, parce que làmb sama làmb la woon. Mais cat cat fu mu ne nii teel a dal jeex na. Làmb jooju ba may ñëw ci stade bi, barki yonent Yàlla Muhammad, benn loxo laa ñëwee ci stade bi, benn loxo. Ci entraînement laa gaañoo, parce que kenn gaañu ma, pour se dire la man maa gaañ sama bopp, man maa gaañ sama bopp, sama yaxu loxo bi déplacé wu. Père Mohamed Ali Ndiaye, maa ngi koy nuyu en passage, suñu papa ju baax jooju. Kooku moom moo taxaw ne ma lii doo dem hôpital, taxawal, mën naa la ko fajal, lii kii bu ndaw nii rek la. Xaw a dalal sama xel parce que xam nañ bu ñu demoon hôpital mën nañ ma bindal loo xam ne tey dina tax combat bi dinañ ko repousser waat. Ma ñëw fii la toogoon doon fajee sama loxo bi. Nekk ci nekk ci nekk ci dalal sama xel ba mujj bi dafa ne ma soo de samay entraînement sax benn loxo rek laa doon xeexee. Parce que xam naa ne moment boobu noonu ndam Eumeu Sène mënumaa jaar fenn. Ma ñëw ak benn loxo. Yaram bu tàng nag moo tax moo droite ko sama loxo droite bi ba ma ko dóoree ba fiyam am teppeeku. Léegi sama loxo bi gën a yëngatuwaat nag, mënatuma dem nag. Boo seetloo su may fekkee damay brancher les bras nii, su may léewatoo nii sama baaraam bi day wàcc. Yaa ngi dégg? Damay obligé léegi képp sama baaraam bi moo doon waral ma doon def nii sama loxo bi noonu, parce que xam naa ne su ma léewatoo rek dina ma sonal après. Moo waraloon ma doon def nii sama loxo yi. Mais gars yi comprendre ñu. Yaa ngi dégg? Loolu moom moo indi woon kii bi, moo tax ma doon xeex ak moom benn loxo. Ba Yàlla, parce que bu fekkoon ne man làmb jooju noonu du gar mi dëgg moo ñëw ci biir stade, kon làmb ji yàqu na bu yàgg. Kon ñu ngi waxaat beneen kii, parce que ñi doon xaar làmb moo bari, moo bari woon.
Mais Lac, ñu gis ni yow comme boo waxee gars yu bari dañ lay critiquer, parfois sax dañ naan Lac de Guiers le lutteur le plus détesté dans l'arène.
Waaw, mais maa fi.
Waa, déglu ma ba ma pare.
Waaw.
Xam nga ñu gis ni yaa ngi bëggoon a sauver làmb ji. Bëgg a sauver promoteur bi. Promoteur bi kontaanul ci combat bi. Après combat bi sànni xeer bu nekk def nañ ko Lac de Guiers, kër Lac de Guiers moom moomoon combat bi, même gaañu bi sax gëmuñu ko 100 %.
Waaw, mais.
Aha, bàyyi ma pare.
Waaw.
Même gaañu bi gëmuñu ko 100 pour cent.
Bu guddee damay fàttali.
Est-ce que tamit tey Lac de Guiers jaru woon loolu yépp? Toogoo benn instant yow nga tey bu démb doon tey, damay bàyyi ba wér, parce que am na combat yoo xam te ni kenn combat sa combat ak Eumeu Sène muy moom ak yow gagné la woon, parce que combat bi fi mu nekkoon wax nga ko. Mais est-ce que jar na ko, jar na ko?
Non, kaay ma expliquer la benn affaire. Gis nga doomu aadama yi, man mënuma forcer ñëpp bëgg ma. Bu ñu waxantee dëgg, man mënuma forcer doomu aadama yëpp bëgg ma. Tey même bu ma yëkkatoon Eumeu Sène kañ ba ci kaw ba ci suuf, dóor ko ci suuf, ñi ma bëgg a critiquer dinañ ma critiquer ba faw. Ñiy critiquer ñooñu, loolu ñoom loolu la concerné. Yaa ngi dégg? Man ñoom am na ñoo xam ne ñu war a sant Yàlla, comme lu mel ni comme promoteur bi, parce que financé na ci xaalisam, def na ci loo xamante ne tey bu ma taxoon ne làmb ji man mënatuma ko bëre, boobaa am na ñu bëri ñoo xamante ne dinañ ma liñ ma crasse ci contre ma dinañ crasse, dina am na dinañ crasse lu gën a ëpp loolu. Mais làmb ji certes bu ma ko moomee, mais bu may song xanaa doon wax damay songee benn loxo, su may song ñaari loxo laa mën a songee.
Te benn loxo nga fa indi.
Te benn loxo laa fi indi.
Te Songu ñaari loxo la.
Booy daw di jàpp ñi ngay def.
Waaw, kon est-ce que war woon bàyyi ba wér?
Non, déedéet, déggu li ma la wax. Ma ne la moment boobu noonu làmb ni mu doon sooxee moo garaaw.
Mais tamit Lac boo aptuwul, nit su aptuwul du mën a bëri.
Déggoo ma ne la même benn loxo damay gagné Eumeu Sène. Même benn loxo daf ma wóor na may gagné Eumeu Sène.
Foo ko tegoon, ci mystique wala ci côté
Non, c'est pas que parce que dama ko njëkk a pare. Eumeu Sène parewul woon ci dara. Ma ne la cet ma ma topp moom moo tax lii dal ma ci làmb ji. Mais nag ñii bëgg na kenn mun leen fexe ba ñu bëgg. Ba nii ba tey ñii bëgg ba léegi mënuñoo fexe ba bëgg. Kon donc damay dem ak ñi nga xamante ñoo ma bëgg te Yàlla rek tax. Samay supporters am na ñëpp fii nii ba ma bëree pare fii tamit mooy loolu, fees na dell, nit ñëpp ñëw nañ.
Mais après, est-ce que tey rëccu woo ko ni li nga sauvé?
Musuma rëccu, rëccu ma ci dara, rëccu ma ci dara. Ndam la. Am na sama mborom mbër yoo xamante ne ñu ngi ci biir làmb ji, ni ma amee ndam noonu la ñu amee ndam. Pourtant Modou Lo amee na ko ndam, pourtant Balla Gaye amee na ko ndam. Pourquoi man ma amee ko ndam ñu bëgg a wax lan mooy seen problème? Moo tax ma ne la ñi xas ba bëgg bëgg nañ, ñi mënul bëgg nag mënuñoo bëgg ba ñuy dee. Même bu ñu leen suuleen seen biir bàmmeel sax, bu la dëggee yëkkati ma ci kaw dóor su dañ naan seen baaraam. Loolu moo tax ñun daal suñu devoir leen la. Samay supporter ndam la ñu bëgg, te heure bu ma duggee ci lamb bi dinaa leen indil ndam. Heure bu ma duggee ci lamb ji, ci kàttanu Yàlla, Yàlla bàyyi ma ak sama bakkan, bàyyi ma ak sama xel, bàyyi ma ak sama kattan, bàyyi ma ak sama fit, ndam laa leen di indil. Loolu rek moom moo ñor.
Après ñu gis ni après combat bi Eumeu Sène mu ne bëreeg yow sax dalay kii.
Day suul
day suul ndaanaan. Wax jooju Lac de Guiers nan la? Parce que tamit ñëpp xam nañ ni ndaanaan nga, ndax tey bu du kenn du tudd tey boo bennee boo tuddee benn, danga naan Lac de Guiers. Loolu Yàlla def na ko pare. Ndaanaan yëpp bëri nga ak ñoom. Eumeu Sène ba mu waxee wax jooju noonu, nan la la def?
Xanaa Eumeu Sène du ndaanaan, day suul ndaanaan. Moom nee nañ moom ndaanaan la. La moo tax daanu ma. Bu fekkee li muy wax dëgg, nee na ndaanaan la. Gis nga Eumeu Sène, man ci benn côté bi daf ma bert. Bëgguma woon sax taxaw di waxaat ci ay détails yi.
Mais dañuy waxtaan.
Waaw, noonu dama lay expliquer. Bëgguma woon sax waxaat ci détails yi parce que nit bu la bettee ci benn côté da lay bett, da lay sonal. Mais Eumeu moom pour man du nit. Yaa ngi dégg, nit weesuwul yow sa bopp nga ñëw ci làmb ji nga xam ne mënoo amoo fa dara, ñu téye la ak benn loxo, di la tàncee ak benn loxo, nga dem ardo ñaati yoon da génn saako, ñëwal ci biir géew, nga ne doo ñëw ci biir géew gi, làmb ji jeex, nga ne yow yaa bëre, yaa xeex, yaa def lépp. Ba baax nga naan dañ ma wax bu ma kii sama bu ma jógee sama ginnaaw cummukaay.
Ma téye sama bopp.
Ma téye sama bopp. Man sama cummukaay fan la nekk? Ñaata kilomètre sama cummukaay? Ma bàyyi sama cummukaay fekk la ba sa cummikaay. Yow nga ne bés boobu yow yaa bëri, yaa def lépp, ba pare nga la dëgg moom mooy suul ndaanaan. Man ma seen ci benn côté bi daf ma décevoir parce que tey bu fekkoon ne champion ndaanaan la, ba ñu yëkkatee sama loxo dafa waroon taxaw ci place ne ah, Lac de Guiers kat ñëw na, Yàlla may na ko ndam, toutes mes félicitations. Pourtant sama digganteeg moom mënoon naa taxaw salteel, mënoon naa taxaw salteel ne daanu ma, mais dama taxaw ne ko am nga ndam. Ci lay taxawee naan ay Lac de Guiers sama xarit la. Ma duma xarit ak moom, musuma taxaw na Eumeu Sène sama xarit la, séquma ko ak moom. Mais il faut mu am grandeur doon sportif bu mag. Buñ la gañee ci décision, da ngay accepter na gagné nañ la par décision. Tey bu taxee na naan nañoo dama jël tànkam guitare ko dëj ko def ko nii, mais lamb jooj bu doon saltee rek man mënoon naa taxaw ne daanuñu ma, parce que boppam moom moo njëkk a julli te heure julli jotagul. Kon donc moom na doon sportif rek taxaw na Lac de Guiers kat am na ndam, mais xol bu ñuul moom moo tax mu taxaw naan, surtout bañ dajee ci confrontation, mu taxaw ne waaw, ma ne ko il faut nga taxaw na Lac de Guiers félicitation. Eumeu Sène jour boobu laa am gàcc ci moom. Nga taxaw nga bañ ne yow doo wax nit ki félicitation, soxor weesuwul lool.
Mbër gàlle yaay su guddee.